Waaw.
Émotion bi dalaa jàpp.
Non, dugg ci ab jël bu bon nag laa yor.
Awit maa xam ne ñu daane.
Mais daanub jël de. Ak kii soo ay laal na ma ci suba gi. C'est doon naa Michael Jackson waaye banaa lépp. Waaw, moom dafa xam fi ñuy dóor gaay rek. Ba maa ngi lay nuyu Lisa, di nuyu Sikk, moo tax mu dugg ma foofu. Alaaji boobu tey.
Bàyyi ma nuyu la.
Waaw, li nga dóor ci suba gi doy na waar. Wuu.
Mais xam nga nu ma lay nuyoo.
Waaw.
Cheikh Bamba jërëjëf.
Cheikh Mooy sa affaire ya ca faat.
Ibra Fall jaraw la.
Boobu war nga ko yeggale de. Moom dañuy dóor rek de du yeggale affaire yi. Ñuy ziar auditeurs yi bu baax a baax a baax.
Di am mbégte.
Waaw, di ziar Michael Jackson moom vraiment. Xaw ma dee na xaw ma deewul daal.
Moo tax ma ne leen ziaral Michael Jack, Michael Jackson dee na, Michael Jack moo fi des.
Deewul yàlla na gudd fan. Waaw, Jack day affaire yi mi baax na. Di ko may Serigne Boub, monsieur le maire Pire, ndax bërki dem ma ko fekk ci oto muy déglu bii.
Waaw, Michael Jackson bi.
Waaw, mu ne ma clé laa ci yor, clé yu bari, man yii rek laay déglu. Ay Billie Jean, ay xam nga, ay Jean-Jacques Goldman, gaa yooyu ñoom lay déglu.
Ah yow, Jean-Jacques Goldman 1900 boobu ba tey.
Waaw, yooyu
Jean-Jacques Goldman men ak mën a bind.
Ana vax manqué.
Grand yooyu lañ déglu.
Xam nga bind. Écriture. Écriture. Jean-Jacques Goldman. Dama ci internet bi nga déglu benn wayam. Bind rek la man.
Moom moo tax li muy way neex na ak kii fi ndem si yàlla si George Michael mi làqu barki démb.
Ndeysaan.
Am na solo. Fekk nag saa yi damaa teg seer. Seer la ma teg, seer la ma teg de. Li ma c'est que man maay mën ci bii boor ak ci bële boor.
Mais Ndoye, seer pire nga.
Waaw, seer laa moom. Waaye seer laa moom. Seer laa moom waaye.
Mohamed daanu na.
Muy waaye moom moo ma gën a nekk seer de. Man moom man pire moom ngaabu.
Man war a soogi nag.
Non, yow da ngaa yow say maama ne wuru soogu, yow moom fii nga juddoo yaroo. Waaye ñun ñi nga xam ni.
Ma dem ba jaataar kon man fekki fa samay maam yi.
Waaw, dañ daan nawete gi yëpp.
Waaw, am na express.
Express bi may njëkkee. Benn waay bu xam mbir mi muy wax nee na ma gouvernement bi day yokk ciment bi à partir de tey.
Benn waay bu xam li muy wax.
Bu xam li muy wax. Xam nga kon du ma ne la ay nit a ma wax, donc jarul équilibre rek, jar gëstu. Nee na ma gouvernement bi day yokk ciment bi à partir de tey. Moo tax ñun 10 % yi wàññi ci courant bi du ñu jikki. Ah, bu dee da ngay joxe ci bii boor, jël joxe ci bii boor, c'est habillé nan la waxee, déshabiller Paul pour habiller Pierre.
Mais gouvernement mooy fixé prix
ciment.
Mi ngi nii daal Boubacar, ndax mooy fixé, ndax mooy défixé, nee na ma gouvernement bi décidé na yokk njëgu ciment bi à partir de demain.
Waaw, ciment bi est-ce que gouvernement bee koy jaay?
Waaw, mooy li ma jaaxal.
Ñi fi nekk yor ciment ay privé lañ de.
Après ñu xool ko.
Waaw, jar na gëstu de.
Rédaction.
Am na ñu ma ci xam de.
Rédaction bi nañ ci gëstu.
Waaw.
Daal xam naa c'est une voix daal boo xam ne. Du ma ne voix autorisée, waaye ku xam li muy wax daal.
War nañ ñu ma bàyyi bañ pare suñu bâtiment yi ñu sungu songu songu.
Comme am nga bâtiment baax.
Ah yow bu bàyyi nax ñi ngay nax. Ba ngay kuule fu mu ma fekk.
Man ñi. De yaakaar naa ne.
Futurs Médias ñi fi nekk te tabaxuñu bariwuñ de.
Ah, man de boole ma ci kon.
Ah, yaa ngi wax waaye.
Boole ma.
Bàyyi leen làqatu bi ah.
Waaw, wax ma yow.
Waa ji damaa dem Kaffrine. Wilaan invité ma fa. Yàgg na. Bi may dugg Kaffrine dégg ci rajo Kaffrine ñu naan Ndoye Bane ngi dugg si Kaffrine. Bi mu dugg see Kaffrine moom boobu laa xam ne nag ndekete mu xaw na maa nekk 2% star ndekete. Dëkk bépp mab ba ñëw taxaw, photographe bi di photo di photo di photo di photo di photo ba pare ñibbisi. Photographe bi temps yi damaa woo ni ma Ndoye Bane kañ ngay ñëwaat Kaffrine? Man ko ah Wilane dégg na maa invité, mun ma bëgg fa gëjee damaa fondement woon te damaa bëgg a kuule ngir yàlla ñëwal ndax ma kuule, ndaxte li ma photo ba nga fi jógee ba léegi photo wu ma ko. Man ko ah jar loolu moom jar na ñëw.
Dëgg la.
Waaw, jar na ñëw mbur ko mu kuule.
Dëgg la.
Xam nga su fa bub su ñëwoon nag moom di nga R+15 macha allah.
Waa direction commerce intérieur nee nañu ciment vente libre la.
Waaw.
Loolu la direction commerce intérieur.
Lu neex waay jaay.
Ciment vente libre la. Ah, ñoom seeni terme bopp la, niñ ma ko waxee daal la ko
Waaw, maa la ko wax. Lii kay.
Yow nga ne dañaa dem ñu lay photo.
Ñu may Joxe fa.
Photographe ba doxee ci kii. Loola tee nekk homme de l'année.
Homme de l'année.
Waaw, wala nga xam ne Sénégal bari tiria at mi di jeex.
Waaw.
Ku ne ñu ne mooy homme de l'année.
Ku ne mooy homme de l'année.
Marème Faye Sall ñu ne mooy femme de l'année.
Waaw.
Marème Faye en quoi elle est femme de l'année?
Ah, mooy première dame nag.
Waaw, mais bu doonee femme de l'année xanaa borom këram mooy doon homme du siècle. Xam nga naan deuxième bi mën a daw bay bàyyi première bi. Non, nañu waxante dëgg rek.
Man nag moom wax dëgg yàlla. Wax dëgg.
Gis naa ko def les 50 personnalités les plus influentes, jël Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum boole ko ci. Waa mais ki toog jàppum njàmburam génnul fenn, noo ko ci boole?
Waxut ak kenn kooku moom amul.
Kooku moom c'est-à-dire moom loo ko ca mën a yan baromètre nga ko teg pour boole ko ci?
Waaw, tooñ nañ ko.
Bébé de l'année yi aussi. Njubla nga triya gi ci nekk.
Ay dóor.
Yaay gis koo xam ne midi lay am doom, téye doomam ba minuit mu woote na am naa doom. Nañu xoolaat jëf yi. Bu fekkee dañu bëgg di fal ay homme de l'année, ñu taxal benn comité boo xam ne moo koy def.
Mais
Comme ça ñu xam ne kii yayoo na ko. Mais de man c'est-à-dire Marème Faye Sall, première dame, ku ko respecté la, ku ko jox cër la, ku ko naw la. Jox naa ko cër bi ko ñëpp jox. Mais nag boo mbir boo nit boo koy takkal raaya, day fekk mu méngoo ko. Yaa fi mën joo xam ne heure boo xeexee ñu indi la say dàll. C'est parce que dañ lay nax.
Man daal ndaw si daal dama ko yërëm rek.
Kan ci?
Man mi yërëm naa ko de.
Dama ko ñeental.
Yërëm naa ko de.
Gaa yee koy dañ loolu.
Gars yi dañ ko bëgg a jañax ci kii bi.
Déedéet, dañ koy
Dañ ko bàyyi muy agir dans l'ombre noonu mu doon def.
Ay ah.
Boubacar, man teg nañ fii xalaas boo xamante ne ji la ko lijjanti ci moom la jóge, te ba léegi déggante wuñ ci nit la jaar ba lijjanti ko. Noonu mu doon def, nañ koy bàyyi muy agir dans l'ombre.
Nañ ko bàyyi.
Waaye yow boo bëggee dugg, boo ko bëggee dugg, bëgg koo jege, bëgg am contact rek ne mooy femme de l'année.
Mooy femme de l'année. Loolu moom am na mérite bi mu war a am yëpp, mais site site internet yi, yenn rajo yi, yenn site ah.
Homme de l'année kay, logique pour logique, booy jinne Homme de l'année kay, logique pour logique, booy jinne la.
Booy jinne.
Moom mi jommal ñëpp.
Waaw, mooy booy jinne. Ah waaw, est-ce que du homme de l'année ku nekk ak sa ci sa domaine bi nga nekk?
Looloo indi moo baaxul nag. Benn réew la, nañu tànn kenn ku ñëpp àndandoo ne kii la.
C'est que gars yi Keroog dégg naa
Li koy mën mooy ñu taxal benn comité boo xam ne moom moo koy tànn.
Comme Miss Sénégal.
Waaw.
Comme
Miss Sénégal sax, c'est que Miss Sénégal du
léegi.
Gars yi duñ ci d'accord de. Gars yi du nangu mu.
Maa xasaw.
Xun nag sax kay.
Non, Sénégal duñ d'accord ci menn mbir mukk. Moo tax ke cu nekk, ku ci nekk kuréel ga nga ne da ngay jàpp ni sama man mi su ma créé amee mën naa créé dara daan ni buur su mooy sama homme de l'année, Mohamed Ndiaye mooy sama homme de l'année. Ku koy dindi maa moom sama yëf, tànn ka ma neex ni mooy sama homme de l'année. Gis naa ku jël xam nga premier kii vice président réew mi ni moom mooy homme de l'année. Am na ci droit, ku nekk am nga droit ni kii mooy sa homme de l'année. Man sama jabar mooy sama femme de l'année. Man su ma neexee wax loolu, su ma neexee di sam papa mooy sama homme de l'année. Loolu ku koy dindi?
Dara du ko dindi.
Ah, su déwénee ma jël ñaareel may waaj a takk def ko sama femme de l'année.
Ndey.
Ah, yooyu mënul ñàkk.
Ñaareel joo xam ne
Ma xool fu ñuy commencé.
Ah ouais.
Daaw ba déwén.
Defe naa nañ def noonu. Mohamed, bàyyi naa la loolu.
Parce que baan mi.
Ah, c'est vrai. Yow kuy sa homme de l'année?
Man.
Waaw.
Sama papa.
Man Cheikh Bass Abdou Khadre mooy sama homme de l'année.
Sama bàyyi sama homme de l'année.
Waaw, man Cheikh Bass.
Am déet.
Cheikh, waaw, Cheikh.
Man daal si maa ngi ci Cheikh Bass.
Man sañ naa wax kan mooy sama homme de l'année.
Homme de l'année de tous les temps.
Déedéet, man sañ naa wax man.
Li ma tax waaw kenn
Man Kolzo mooy sama homme de l'année. Waaw, ne ku nekk wax man Kolzo mooy sama homme de l'année.
Jëm moo tax kenn.
Voilà, léegi nga commencé dégg kii nu artistes yi seen bos léegi nga commencé, est-ce que commencé wul sax?
Artistes yi kenn amuñ luñ joxe, moo tax kenn du def homme de l'année. Youssou Ndour ci yor, moo tax def nañ ko.
Waaw, non, artiste su fekkee artiste Su fekkee artistes yu jigéen ñi nag moom.
Mais boy, du ngeen ñu waay.
Nga wax dëgg yàlla. Soo waxee dëgg rek te yàlla tax. 2016 bi Viviane fi toj.
Queen Biz a fi toj.
Waaw, non, Queen Biz.
Queen Biz nee na Buuba da koo bañ te wax na dëgg.
Non, gis nga Queen Biz.
Buuba da koo bañ. Buuba Ndour da bàyyi Queen Biz. Queen xale la, day dem.
Kenn mënu koo tee dem.
Queen xam na.
Waaw.
Bu Youssou xam na, man xam na.
Yow xam nga, waaw, yéen ñett yéen xam ngeen.
Na bàyyi jàmbur.
Waaw.
Te xoolal bu ñu tegee élément bi nga xamal ma.
Non, Queen Biz mi ngi jël yoonam.
Mais nit dem salon jël li mu am, jënd ci yére, dem defaru, toog di xaar plateau.
Waaw.
Queen na fa njëkk, moo fa mujj ca jàllul.
Waaw.
Yaay tijji, yaay tëj, yaay tëj, yaay tëj.
Man maa nga foon wax dëgg yàlla. Mais gisuma woon Queen Biz, gisuma ko.
Buuba def na lu ñaaw. Dañ koo nëbboon.
Waaw, man maa nga foon mais gisuma ko. Mais daal non, Queen Biz mi ngi war ci yoonam di dem, mais dabagul Viviane nag. Eggagul autoroute Viviane.
Damay tooñ.
Viviane fi mu nii mi ngi yor karawaas gi moom, dinañ ko caw ci ay nopp moom fi mu nii moom ku ko moytuwul.
Yow loolu nu mën a nekkee ndayam yi mu fi fekk nag.
Kanti?
Ñoom ki ne la.
Non, dafa bokk.
Ki ne la.
Ñoom Viviane fi muy jaar ak ñoom ki ne la am bokkul.
Ba léegi jaaragul ci yoon de.
Non, bokkul, bokk style yi bokkul. Non, ñoom dañoo ñëw rek daroobe.
Man pour man.
Waaw.
Pour man.
Waaw. Ah.
Ndey Mbay jin ma jin ma mooy femme de l'année.
Man nag meen njaabi.
Fan la ñuy commencé ci xalaat yi? Fu ñuy commencé?
Yéen daal mère de l'année.
Ma jiñ ma jiñ ma jiñ ma jiñ ma.
Allo président.
Ndiaye ko mën.
Ko mën, voilà, Ndiaye. Ndiaye moo ko waroon, moom la ñu waroon jot en direct sax.
Waaye yow li nga gis fii.
Ah.
Man tiital na ma de.
Ah kan je suis.
Waaw, man waaw.
Waaw daal yow Saliou, dimbale may ma jëngal xalaat comme ça ñu reprendre léegi.
Ah, tonton ni tontu bi en direct laa ko bëggee.
Tontul.
Tontu bi en direct laa ko bëggee. Waaw, non, dugg sil, dugg sil.
Aw mbay da la doon jëw.
Xoolal, dégg naa la, yaayu Demba nee na.
Waaw.
Moom moo may dolli ndax am goro carte la te at bi moo ko tippoo.
Waaw.
Wax balaa neex am tontu yow may ñu tën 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 tën.
Mais kër gee neex. Moo la kan laa yërëm ku ñuy xëy di ñu mere ñun.
Loolu rédaction lañ koy lijjante, maa ngi ko fay fekk. Ñu ñëw ci xalaas bi.
Waaw.
Xalaas bi Boubacar.
Waaw.
Lu bari lañ ci mën a jànge. Cheikh Anta Diop moo ñu ko yónnee.
Ndeysaan.
Dafa am benn waay boo xam ne daf doon liggéey, am ku mu doon liggéeyal. Xam nga dafa am léeg-léeg nga gis jeunes yi Sénégal ñoo xam ne dañu gëm liggéey. Comme sa classe gi buñ ca nekkee dañuy dem à fond, du ñu yendal, du ñu fanaanal, xamuñu mer, xam loo leen def ñu mas ñu maslaa. Waa ji noonu la doon Merci beaucoup.
nangu.
Noonu la doon def di liggéey ci benn restaurant. Nee na mooy def lépp, nettoyer restaurant ba, bu client amee livraison à domicile mu yóbbul ko ko. Ci livraison à domicile boobu nag le scooter moto ba mu doon dawal mbëkk benn camion. Waa ji jële ci accident, jële ci gaañu gaañu yu metti. Ñi mu doon liggéeyal abandonné ko.
Ndeysaan.
Mu nekk ci jafe-jafe réccu goo xam ne.
Ndeysaan.
Mais Boubacar boo ko déggee ci nga ci ngay jàngee lu bari. Ñu déglu.
Bismillah.
Jox ma.
Man la Thierno Dieye Diop, dëkk Bayal. Affaire bi moom ma dikkee choc ci sama biir liggéey. Mais bon, ki may doon liggéeyal dafa def ay responsabilités am, nangu ma jël en charge comme il faut.
Ban liggéey nga doon def?
Restauration. Bon, sonn naa nag trop quoi. Sincèrement, mënuma toog, su ma toogee dem te jàppandiku ma damay daanu. Te chaque jour depuis 10 mois, chaque jour, tous les jours maa ngi jànkoonteeg ay douleur, méttitu yaram. Ama man liggéey bi ma doon liggéey dafa dama doon rouler tous les jours, dama doon daw 24 heures sur 24 parfois sax tous les jours.
Oto nga yoroon, moto?
Scooter bu mag la.
Da nga doon servir à domicile ou bien?
Servir à domicile, en même temps dama doon liggéey ci biir restaurant bi. Je fais tout parce que patron bi daf ma jël yóbbu ma këram, ma nekk ak moom quoi. Moom ma koy jàppale, amul restaurant, amul lenn, ba ci seen liggéey kër sax dama ci daan jàpp. Bon, fayuma lu ko jar, mais xam nga Thiès ak Thiès ni mu méttee nii, boo gisee job boobu mënti gis da ngay jël tër. Te bon, te et puis liggéeyal naa ko loo xamante ni moom waruma woon a mën a seetaan ba lii di ma arrivé.
Accident la woon?
Waaw, accident moom.
Da nga dajeek oto wala?
Oto laa dajal, waaw. Ba ma dajeek oto bi nag boobu ba léegi mënuma fexe ba jóg, maa ngi tëdd.
Sa bassin bi moo toj?
Bassin bi am na problème ci biir bi am na, bassin bi dafa am problème. Xam nga dafa am colonne vertébrale, am lii, am ndigg. Ndigg fii mooy fii. Ndigg bi aussi dafa bàyyi. Nanguwul a communiquer ak tànk yi parce que tànk yi dafa bàyyi carrément. Mënuma dox, su ma toogee lu yàgg damay sonn. Su ma tëddee lu yàgg damay sonn. Fi mu toll nii dama tëdd ba sonn. Maa ngi ñaan nag ndimbal ku ma jàppale ba ma jóg quoi, incha Allah. Et mu seetaan ma, nanguwul a ñëw. Un jour ñëw na fi, daf ñëw na fi moom, beneen bi ñëw na fi moom ak jabaram. Xam naa nag deuxième fois bi jabar ji moo ko imposé pour mu ñëw fi parce que jabar ji daf ma bëggoon a gis. Te avant loolu daf ma waxoon ne ma su ma jógee France dinaa fi ñëw waxtaan. Xam nga mu ñëw, mu woo ma, ma woo ko, mu ne ma ñëw naa, mais dinaa fi ñëw fii ak fan yi, amoon na ay affaire yu ma la indaale, ay t ay yére tàngoor quoi. Boppi boobu Gisaatuma ko te war na def presque ay 4 mois.
Gisoo?
Thiès fii foo dugg Thiès ñëpp xam nañ ni dañu dem ba waa ji dañuy naan kii moom mooy gérant am, parce que lépp lépp liggéey bu am ci kër gi rek ak ci biir këram, biir restaurant bi ak ci qu'importe liggéey bu am, man maa koy dox. Du bouger, fi mu toog lay toog, yor téléphone am di manipuler. Lu nekk defal naa ko.
Restaurant bi biir Thiès la nekk?
Su restaurant lañ nekkoon. Après ci lañ jógee dem tige ba may def choc, moom moo ma woo téléphone dama kaay demal ma marché, ma am ay produits yu ma doon wuti foofu, dem wuti produit ñëw la nuit, ma yóbbu livraison domicile seen biir kër, jox ko benn sëram, jóge fa dem station pour wuti weccet par choc bi dikkal ma.
Camion la wala oto bu Sept place moo la bëgg.
Sept place la. Moom waaw, dañoo daje.
Da nga yor soxna yi doom?
Non, instant yi nii aw ma soxna, aw ma ay doom. Sama mère, sama yaay génn àdduna. Sama papa laa fi nekkal ak samay sœur. Sama sœur yi nekk fii, ñaare fi nekkoon, kenn ki sëy na. Te paa bi à ce moment là moom dëkkuma ak moom, may sœur laa nekkal. Bon, maa leen di jàppale. Waxtaan wax dëgg ca la. Su ma demee bay jug di ba lii di ma arrivé, pour que samay frères et mes sœurs am loo xamante kenn du leen bañ, kenn du leen yàpp wax, dinañ mën a am seeni besoin.
Ak ñu muy arrivé bari. Ngay jël liggéey bi yëpp gàddu ko.
Yal na ko.
Gars yi xëy suba ñu teg la fi ne la fi ñukk. Ah, ngay jël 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 jël.
Accident de travail.
Waaye nag lu baax moom, Coono du réer.
Bul ci seet yow. Li ngay kii da ngay def rek te Yàlla Waaw kay,
Li ngay Yàlla dina la fay. Ndax expérience ba mu amee fii, xëy na peut-être Yàlla moo bëggoon lii. Dina tëdd temps bi ci lal, lii dina ko daal, mais expérience ba mu fa amee, bu koy jariñ sax ñii duñ ko fekkee. Moo tax bu mu ci am benn regret. Léegi nag moom li mu bëgg mooy ku ko jàppale, surtout ñi mu doon liggéeyal sax. Comme ça mu mën a faju ci li mu wax Cheikh Anta.
Billaay wallaay.
Mi ngi noonu.
Am na solo.
Beneen xalaat bi ci des.
Express yi. Ndaw sa newoon Nice.
Nice, waaw, te yaram ba neexul.
Te yaram ba neexul. Wax dëgg Yàlla, la ma la waxoon mu saa am naa raison ci moom, waaye ma bëggul foofu mu duggoon, d'accorduñ ci woon. Les Sénégalais de l'extérieur rek, ñoom ñëpp kenn defu ci benn réaction, mais man ak famille ndaw si, ñun ñëpp ñu jàpp ñoo jàppale ne ndaw si. Ba ndaw si ñibbisi na samedi bi passé.
Alhamdulilah.
Parce que dama ko boole sama benn waay bu nekk foofu. Waaja topp mbir mi. Ànd ceeg famille ndaw si. Ba ñu dem Nice jëli ko, dugal ko, jëndal ko billet, dugal ko avion, wàcc na fii samedi ci ay 2 heures du matin. Jamono ji ma nga Pikine kër ndeyam ak baayam.
Alhamdulilah.
Waaw, parce que yàgg na foofu, ñoom xamutuñu woon fu ñu nekk, xalaat gi moo tax mu ñibbisi.
Yàlla dina la fay de.
Waaw, ñun ñëpp lay fay kay.
Yàlla dina la fay.
Waaw.
Di nga bind tuyaaba, dinañ la bindal tuyaaba ndax yaa ko topp.
Waaw, xam nga. Loolu Loolu noonu mënoon na ko faa
Ndax lu ne mënoon nañ ko fayet, mën na ko fa. Yaa ko topp ba mu jóge foofu, jóge Nice ba ñibbisi nii. Waaw.
Ñibbisi na.
Do du ngeen.
Ah, bu xool moom.
Xam nga waa jalgati xibaar. Waa jalgati xibaar, xam nga dañuy sës nit ñi ci kii bi di leen dóor.
Waaw.
Du ngeen ma ko tàccul tuuti. Doo ma ko tàccul tuuti.
Waaw, oui, waaw.
Jërëjëf.
Mouhamed, tàccul leen ma ko tuuti.
Non, moo
Ndax albinos ba. Waaw, albinos ba daal sa waay am na lu mu ci def. La mën a yem. Tàccu leen ma ko tuuti. Voilà, ah Mouhamed, doo tàccu.
Ay tàcc duma fee tegu nag.
Beneen bi mooy taximaan ba sàccoon démb.
Waaw, ba batterie ba xaw ma.
Waaw.
Waaw, oto.
Ba xalaas dawee 11 heures, jàpp nañ taxi ba. L'incontournable xalaas. Tàccu leen xalaas. Taximaan ba jàpp nañ ko, waaji ni siiru maan ba la ko joxoon. Waaye taximaan, taxi ba moom. Taxi ba waa xaw ma siiru maan la, xaw ma waaja la daal. Waaye taxi maa ngi rëb, mi ngi polisu Rëbës fii, taxi baa ngi polisu Rëbës. Ñu dowaate waa Batterie Waaw, li ci garaaw Waaw.
Léegi moom luñ ko sàccoon? ak oto. Ak oto. Waaw, mais nañ jaay taxi bi, jënd ci ñaar yooyu delloo ko.
Li ci gannaaw du même du delloo bi de, mais le fait que nga fekk oto jàmbur nga dajji ko, jël batterie.
Waaw, non, kooku moom
Ak rajo ba.
Ak rajo ba.
Kooku moom yoon la.
Waaw, loolu la.
Liñ ko jëlal. Bu ko waa ji gisul, na jaay taxi bi fayee ko ci. Mu jeex.
Non, taxi ba nekk police, lu mu koy jaayee?
Ah, mais police noonu la, yoon lañ fiy lijjanti ñoom. Waa police nañ ko jaay.
Nga bëgg ne ko Jëlee taxi bi nga jaay ko.
Waa police nañ ko jaay fay ko.
Boy.
Police day def PV.
Yow xam nga yow da ngaa jekk fii nite, mais da ngay jékki-jékki di def lu la neex.
Non.
Booy, léegi nee naa leen sama karawaas bi dama ko indi teg ci sama jekk njatu. Xam nga jekk njatu?
Non, kii la rek, dañuy joxe idée rek.
Waaw, xam nga jekk njatu, xam nga ko.
Xam naa ko léegi.
Fii laa koy teg di dóore. Waaw, day commencé di dóore. Waaw, loolu moom vraiment loolu moom lu baax la.
Non, lu baax la. Loolu de mooy njariñul xalaat.
Waaw, ñaar yooyu daal moom dolli ci tàcc bu baax a baax a baax a baax.
Doo fi nekk di weere, doo fi nekk di dugg ci histoire jàmbur, mais problème boo amee ñu fexe ko lijjanti.
Dëgg la.
Parce que fait divers boo gis am na solution. En fait, yi ci amul solution bariwul.
Dëgg la, dëgg la.
Donc loolu lu baax la.
Dëgg la. Fu ñu jëm?
Waaw, xam nga démb am na lu ma la yónnee woon ci rappeur yooyu dëkk Mbour.
Mbuur man.
Mbour genn sa dëkk ba.
Ah, Akhlou Brick Paradise.
Akhlou Brick Paradise. Booy yooyu dañu doon tëggal étudiants yi ak élèves yi nekk Ndar. Parce que booy yi dañoo organiser benn affaire pour jàppale xale yi nga xam ne dañu leen a orienté ci yenn dëkk yoo xam ne amuñu fay mbokk, pour ñu dem def benn affaire daal pour mën a am fonds pour mën a jàppale genre élèves yooyu ak étudiants yi. Bi ñu defee loolu, ñu organiser ay set setal, bind seeni soutien, wërale ko ci dëkk beeg yooyu. Daal ñu dañuy jël benn artiste, benn groupe daal, tëgg mu tëgg leen pour ñu mën ci am fond benn soirée de gala. Ñoom nag ñu choisir waa Akhlou Brick. Def ak ñoom contrat, waru leen a fay 600 000. Bi ñu leen waree si fay 600 000, ñu avance leen 300 000. Bi ñu leen avancé 300 000, ci jour bi am benn intox bu dugg ci dëkk bi, ñu ni waa Akhlou Brick bi ñuy ñëw dañoo def choc. Affaire bi siiw biir Ndar. Bi mu siwee biir Ndar nag, am ñu ñoo xam ne loolu ñu dégg tax na demuñu. Soirée ba nag bëgg a yàqu. Ñoom ñu dem ci yeneen rajo yëpp wër ni li ñu ngeen di dégg amul, waa Akhlou Brick ñu ngi ci biir dëkk bi. Mais bi une heure bi booyee toogee xaar waa Akhlou Brick bi 1 heure du matin jot, booyee di ñëw, rappeurs yi di doog a ñëw, ci leen gis ni soirée bi amagul nit.
Léegi nag ñun leen booy ni leen yéeg leen ngeen dóor, soo leen dóoree dina suñu dégg waa dëkk bi, suñu déggee son bi, nit ñi dinañ daw ñëw pour dagg paas pour ñu mën a am lu leen mottalee. Parce que instant bi amuñu lu leen mottalee. Waa Akhlou Brick bañ taal seen oto dem ñibbi. Léegi nag geste boobu noonu moo metti booy yi. Booy yi nag moom xaw ma nag boobu su dina ñëw leeral, nee nañ ñoom na waa Akhlou Brick ñëw tëggalaat leen wala ñu delloo leen seeni 300 000. Coow li ñu ngi jóg kaw. Waaw, waa Ndar yi ñoom ñooy wax nii.
Ñu déglu leen.
Teg ci birig.
Waaw.
Ñun la collectif des élèves étudiants ressortissants Saint-Louis. Danoo organiser woon benn 72 heures boo xamante ni dañ ko doon def pour aider sunu rakk étudiants yi nga xamante ni ñu ngi leen di doog a orienté. Te ñëpp xam nañ ni su école di doog a ubbi, sunu rakk yi dañuy am problème inscription, ñi dañuy ñi bu leen orienté ci yenn régions yi dañuy am problème fu nekk. Léegi ñu ne woon dañuy def benn dîner de gala yoo xamante ni fonds buñ ci am dañ koy jël dugal ko ci biir amical yooyu noonu, ba suñu rakk yi suñu ñëwee ñu mën leen ci mën dimbali. Ñëpp xam na ni bourse yi day yéex génn. Léegi su leen ne dañ leen jël benn groupe boo xamante ni temps yi ñu ngi doo génne seen album, temps yi ñoom ñoo xew, muy groupe bu nekk Mbuur, ñaari ku xees ke ku ñuul fi nekk fa, Arafat ak Rijal, muy Akhlou Brick Paradise. Ñu wax ak ñoom, bi ñu waxee ñoom ba pare, ñu war leen fay 600 000 francs, je dis bien 600 000 francs. Léegi ñu avance, ñu leen na leen avance 300 000. Léegi su leen avancé 300 000, bu ñu ñëwee di def seen prestation, ñu joxaat leen yeneen 300 000 avant ñuy yëg si kaw seen. Il y avait intoxication. Intoxication mooy lan? Dafa am ay ñu jaar si suuf doon, dafa am ñu nekkoon ci suuf di yàq, envoyé message si dëkk bi yëpp ne Akhlou Brick Paradise dañoo def accident. Léegi sur ce, seen fan yi bëri yi bëggoon ñëw jour boobu ñëwuñu, c'est parce que dañ dégg ni accident am na. Démenti nañ accident bi sax, mais ñu bëri gëmuñu ko. Léegi ñun dem nañ ci rajo yi, dafa ak ñoom kale ak ñoom ay émission rajo yu bëri pour xaar leen. Bu ñu ñëwee ci ville bi, suñu defee émission yi, nit ñi daan xam ni ñoom ñu ngi ci dëkk bi. Bu ko defee daan mën ñëw. Ba 1 heure du matin gisuñu leen. Ba 1 heure du matin ñu bëri taxaw nañ ci porte bi, dañoo mujj ñibbi. Ñoom bi ñu ñëwee gis situation bi demee noonu, gis ni instant yi nii dara nekk gu fi, ñu ñëw ñu leen léegi nan joué leen en attendant bu ngeen dee joué. Léegi lu ñu récolté ci ay fonds jox leen ko, après ñu jox leen bu cérémonie jeexee, ñu jox leen seen xaalis ngeen ñibbi. Ndax jour boobu ñoom Kombe ñëw nañ, ñoom Kombe dañoo waxaale ñoom 200 000, ñoom ñëw nañ, ñu avance leen, ñoom joué nañ te seen reliquat joxagu leen ko ba nii ni amal na leen 50 000 te daan leen ko fay. Ñoom ñu ne ñoom joué wuñu, ñu taal seen oto dem ñibbi. Suñuy 300 000 francs mi ngi ak ñoom, ñu leen di woo pour négocier ak ñoom, faalewuñ ñu noonu. Suñuy 300 000 francs nu ñu mën jàppale ba ñu jot si, wala ñu tëggaat beneen concert boo xamante ni ñoom dañuy ñëw jouer. Ndax fi ñu toll nii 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 ñoom teg nañu échec boo xamante ni bul sax comprendre. Am nañ bor yu bëri yoo xamante ni fi ñu toll nii am nañ dette 900 000 francs yoo xamante ni ñoom ñooñu ko yóbbu te dañ ko war a fay. Dettu 900 000 francs instant yi fu ne dugg nañ fa, fu ne ñu ngi fay dugg. Ba keroog gis nañ Mansour Faye, le maire de Saint-Louis, heureusement que ni am na benn somme bu mu ñu aidé. Ba léegi dese nañu loo xamante ni ñi ngi koy bor boo xamante ni mi ngi sunu loos. Fi ñu toll nii ñu ngi wër pour fay ko, te loolu lépp ñoom ñoo ñu ko teg. Ñu ngi wax waa Akhlou Brick Paradise, bu fekkee ñu ngi ñuy dégg, ngeen ñëw ñu tëggaat affaire bi, li leen dese ñu fay leen ko, wa ilaa ñu dem ci yoon, ku nekk xam fi mu féete quoi. Ndax suñu ay 300 000 francs du leen ko joxe noonu mu yomb. Jour boobu seen ay fan yu bëri ñëw nan ba mujj gi sax ñoom waroon sax rus, seen ay fan yi nekkoon foofu ñoo doon kolo kolo dajale ba mu mat 50 000, xoolal, jox leen ko pour ñu ñëw rek jouer. Mais ñoom ñu bañ ñu duñ jouer. Noonu lañ taalaate seen oto ak ñàkk kersa dem retourner à Mbour sans autant ñu jouer ak yóbbu suñuy 300 000 francs. Affaire bu métti, situation bu métti, waa Ndar ñëpp a ngi koy jooy, waa Ndar ñëpp a ngi koy jooy. Seen fan yi nekk Ndar ñëpp mere nañ leen, ñëpp mere nañ leen. Léegi nag Ndoye Bane ak sa équipe bi muy DJ Books ak Mohamed Ali Ndiaye, waaw, léegi ñun daal lu leen di ñaan mooy que ni yéen bu fekkee am ngeen pour wax ak ñoom, ndax yéen ñëpp a ngi leen di déglu, Sénégal ñëpp a ngi leen di déglu, ngeen jàppale ñu ci, ngeen jàppale ñu si ba ñu ñëw, ba ñu delloo ñu suñu 300 000, wala ñoom ñu jël seen frais de déplacement delloo ñu suñu xaalis comme ñoom jéewuñu ba léegi.
Waaw, loolu de showbiz la. Xam nga artiste buy dox wala groupe buy dox day am ñuy nekk ci wet gay yàq. Xam nga bu ñu nee buñ fi bàyyee rappeuru Saint-Louis dem jël rappeur bu jógee Mbour.
Ñoo tooñ seen bopp.
Dafal nànk rek. Dem jël rappeur bu jógee Mbour.
Mu war a ñëw ci dëkk ba bës fa. Ñi ci des du leen neex.
Naturellement.
Léegi nag ñooñu ak nitu showbiz yi nga xam ne bugguñu ñiy doxle, dañuy yàq. Loolu dañuy dugal intox. Te loolu bëri na fi. Du ci moom rek. Ci artistes yépp la. Léeg-léeg bu diw di tëgg nga dégg ñu naan bu leen ca dem. Bu diw di tëgg nga naan nga dégg ñi naan du neex. Ngay dégg ñi naan waruma ca dem, ñi naan dinaa ci dem, ñi naan ah neexul du neex. Loolu ci showbiz la bokk. Waaye booy yi comme déplacé na wu ñu ñëw ba foofu te signé nañ contrat war leen a defal prestation. Booy yi bëgg nañ leen a defal prestation. Waaye nag comme intox dugg na ci dëkk ba. Intox ñëw na, booy yi mënuñoo delloo avance. Avance ba lekk nañ ko, mënuñoo delloo avance.
Rees na avant ñuy dugg si.
Waaw, rees na avant ñuy dugg si Mbuur. Ñoom kay nu ñu doon lijjantee luñ fa jëlaatee kay. Dañuy wax waaye. Waaye. Booy Akhlou Brick yi samay booy lañu. Xam nga mënumaa wax lépp. Mais man dinaa xool nu may toppatoowee ba loolu yëpp saafara am si, parce que booy yi samay 15 booy lañu.
15 men booy.
Xam nga man aw moon lecture bi sax ci angle bi nga ko gisee.
Booy
Mais comme li nga wax dëgg la, parce que booy def am na ñuy yàq ñu mu arrangé wul. Jàll nañu tëggaat soirée bi.
Non, dañuy dem
Parce que ñi bokk teen Ni ngi noonu.
ñooy lox sooy goj.
Mami Mbengue nee na moom ñoom it, comme moom ma nga Mbuur, RFM Mbuur, mi ngi naan ma bu fekkente ne bëgg nañu waa Akhlou Brick Paradise leeral, mën nañu jël seen version. Mais je pense lii nga wax mooy solution bi.
Non, man xam nga dama bokk ci.
Da nga leen bokk jaboote.
Waaw, dama leen bokk njaboote.
Waaw.
Étudiants yi Saint-Louis yi bu ñuy def.
Waaw.
Étudiants yi université toujours da nga leen di gis ñuy ñëw fii ci rajo bi. Ne ma boobu si li la ñu bëgg a def, ma kii ak ñoom. Étudiants yëpp yu war a soog yéeg, yu Saint-Louis yéeg, yu Nioro yéeg, ñëpp ay ñëw fii. Kon xam nga samay booy lañu. Akhlou Brick maa leen njëkk a yóbbu télévision. Seen événement bi njëkk a def Sorano, man lañ ko parrainé, man dong ma jàppale leen ci lépp. Ki leen produire moom mooy def sama xarit la. Ki leen produire di benn réalisateur bu gàtt bu day nii benn pot meew nii.
C'est que man moom rafetlu naa li nga wax, d'accord.
Non, lépp dañ koy gérer. Lépp ndoy kooku moom sama loxo la, moom dañ koy gérer.
Voilà. Mais man
Kooku moom da nga may jox numéro booy yi doon wax léegi rek.
Waaw.
Man dinaa gérer ak Akhlou Brick loolu yëpp.
Ñu dem tëggaat.
Dama koy gérer.
Waaw.
Waaw, ñu organiser ko ba mu rafet.
Man conseil bi may jox artistes yi yëpp rek, loolu laay wax artistes yi. Looloo tax ma bëggoon lool kii di Pacoti ak Xumaan. Su élèves yi di def social, nañ leen jàppale ci social bi.
Ci bu dee am nga jot.
Waaw, so c'est important.
Ci bu dee am nga jot.
Waaw.
Ci bu dee am nga jot. Léeg-léeg léeg-léeg étudiants yi dañuy defandoo te yow doo am jot.
Mais man li ma gis fay nit Voilà, fay nit 600 000 pour mu ñëw animer le concert. Ak jàppale mënu ko weesu. 600 000 fii ba
Du fayeeku six du fayeeku bi di 600 000.
Transport la.
Waaw.
Voilà, donc tey buñ la doon jox xaalis pour nga tëggal leen concert, dana ëpp 600 000, logique pour logique.
Dëgg la.
Kan moo ci way lu bandi di nirool?
Waaw, kooku tam sama boy la.
Mais bu ñëw booy ñoo waaye man Adja maana man xaw ma lan ak lan Adja maana.
Non,
Kan moo way loolu?
Kooku mooy Dip.
Booy loolu la.
Ah.
Dip.
Dundu gi.
Mooy lu bandi di nirool.
Mooy wax Waaw, xam nga Dip fa ñëwoon Weekend Start, ñuy waxtaan, mu ne ma man xoolal, dama la invité yow ak Dakar na dort pas ngeen ñëw xool. Bu ngeen ñëwee di ngeen gis, mais bu ngeen ñëwul di ngeen raté loo xam ni mosu leen ko gis ci hip hop. Weekend Start. Ma ne ko ah Dip, mu ne ma jël sa caméra, yónnee ma caméra, man maa la ko wax. Ma daal di koy yónnee caméra, mais ba ñu demee ñun ñu yor caméra ba mënuñoo dugg.
Ndax nit ñu bari.
Ndax nit ñu bari.
Loolu kañ la wa?
Ma ne ko mais bon, loolu demee bu nii de boo événement bu njëkk sa Sorano, ñu ne ma ne ko mais booy, yow yaa dëkk Grand Yoff?
Non,
Mu ne ma waaw, man maa dëkk Grand Yoff.
Grand Yoff la dëkk.
Waaw, mooy fii. Ma ne ko xam nga maire Proco, mooy maire bi jaay dibi mbaam bi. Mu ne ma xoolal Grand Yoff lépp rafet. Ma ne ko Grand Yoff mu bari mbalit moom.
Non, man maa yaakaaroon ne waa Akhlou Brick Paradise ñoo ko way.
Non, li bandi di nirool.
Pour man ñoom la, moo tax ma la koy laaj.
Xam nga lu bandi di nirool? Xam nga ko yow?
Li mu bëgg xaw lu war a doon jikkoom, du la lay wax.
Xam nga lu bandi di nirool?
Lu muy wax lu war a doon jikkoom.
Waaw, mais est-ce que yow xam nga lu bandi di Déglul.
Waaw.
Waa mën a def ba sa compte fees ak ay concert huis clos. Rappeurs yi ñoom ñi ngi xotti texte ni secrétaire ci bureau. Profito woo balaa dib di ñëw te compliqué lool nga laal fi million. Ma fi gën a
Ñëwal, xam nga lu bandi di nirool? Est-ce que yow xam nga ko?
Lu war a doon jikkoom.
Yow booy Ndoye Bane, xam nga bandi lu muy nirool?
Non, xaw ma lu muy nirool de.
Lisa, xam nga bandi lu muy niro? Bandi dëgg ni boobu su lay niro.
Jeex na tàkk. Ah way way, wax nga dëgg.
Mun nga koy wax waaye doo ko wax Thierno Diallo. Yuy ma ba suba ak jàmm.
Da ngay daw.
Ah, duñ daw.
Lii braquage la de.
Waaw, ñu braqué ko suba.
4 heures du matin.
Suba lañ koy braqué.
Waaye ba suba ñu braqué ko.
Waaw, baax na. En tout cas kon ma wa bref ko. Biig ci 4 heures du matin.
Démb ci 4 heures du matin.
Gars yi Dañuy jël information bi de.
Ci guddi.
Teg ko téye écho ko rek.
Biig ci guddi.
Waaw, mais luñ ci amit fii lañ koy déggee rek.
Boo ko brevé, ñu traité ko. Ay journalistes yu ñaw ñoo nekk ci réew.
C'est que dama bëgg alkaati yi jóg lijjanti ci ko léegi rek.
Kon kay du jar ñu koy teg suba, ban bàyyi rek.
Ah waaw, kon baax na. En tout cas daal braqué nañ ay magasin yu nekk jàmm gën.
Braquage.
Yor ay armes jàmm gën gii. Fii waaw, yor ay armes. Bi ci ay 4 heures du matin ña ko fekkee.
Ban.
Waaw.
Doo dégg ki ne la noppi.
Waaw, kon nañ noppi rek ba suba.
Ban bu rey info bi.
Mais biig ci guddi du pléonasme.
Damay bañ ñu braqué waat tey rek.
Biig ci guddi du pléonasme.
Bu rëy sax kay.
Jeex na.
Moom jàpp bu jigéen bee yam ak waa ju góor ji.
Pléonasme, yéen yi waxi tubaab ngeen di wax. Biig ci guddi.
Ma ne biig ci guddi dañ ko dul wax.
Ñun waa Ngaabu ak waa Pire xam nañ li ma wax, biig ci guddi.
Kenn du wax biig ci guddi.
Wolof leer la la wax.
Waaw.
Biig ci guddi.
Biig la ñuy wax.
Mook jànq bu jigéen bee yam.
Wala ci guddi. Ci guddi.
Wala nga ne waaju góor.
Damay dëggal rek.
Voilà.
Damay dëggal guddi gi rek.
Waaw, Ah, démb ci guddi wala biig.
Moo tax ma ni biig ci guddi. Waaw, dama koy dëggal ni ci guddi gi laa woon, moo tax ma ni biig ci guddi. Waa Ngaabu xam nañ la ma wax, ñu ngi surtout Ngaabu gi ñee université. Waa Ngaabu yi ne université ak waa Pire yi nekk université.
www.ngaabu.
Point oh, la ilaha illallah.
www.pire.sn.
Non, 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 Ngaabu moom seen site internet bi toujours moom mi ngi nekk en construction, moom pareegul ba léegi.
Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di gërëm Mamadou Mohamed, di gërëm bu baax a baax a baax Ndoye Bane, Lisa, ba suba ak jàmm incha Allah. Soxna Ami, noo def?
Maa ngi fi, Boubacar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Boubacar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Boubacar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Boubacar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?